Waaw, question yi ñuy posé rek, question yii la mooy: fan la Yàlla waxee ni penku pour julli la? Muy benn. Ñaar, fan la Yàlla waxee ni boo leen di julli commencé leen baatu allahu akbar? Ñett, fan la Yàlla waxee ni boo leen di julli, julli leen ñaar ñaar, ñaar ñaar, te boo leen jullee ñaar ñaar da ngeen taxaw jàng fatiha, ruko, boo leen rukooyee moment boo leen def allahu akbar ngeen di wax, boo leen paree ci ruko ngeen sàbbaal foofu, boo leen sàbbaalee ngeen siggi, siggi dem sujjóot. Loolu rek incha allah lañ koy posé question moom Pape Malle ak képp koo xam ne yéeg na incha allah.
Ok, jërëjëf Oustaz Aba. Daa mel ni rek li ngay laaj moom dañ ciy fàttali rek ni ay aay yu leer naññ naññ lañ ci soxla. Kon Pape Malick, bismillah, mën nga ubbi sa micro. Bu fekkee da ngaa soxla temps nga wax ma tamit, mën naa la may temps bu leer nañ. Bu fekkee sujet bi nga ñëw directement moom, bu ñu la dogee ma doxaat la beneen temps rek incha allah. Temps yi moom nee naan Coran si yéen laay faral.
Ok, salaamaaleykum.
Bismillah, bismillah.
Kontaan naa ci temps bi ngeen ma jox. Donc.
Yëkkati sa kàddu tuuti parce que dafa xaw suufe quoi.
Waaw, dafa guddi nag. Dafa guddi.
Ah ok, D'accord.
Maanaam kontaan naa ci temps bi ngeen ma jox, baax na.
Baax na waaw.
Donc di rafetlu encore jotaay bi, am na solo. Di ñaan Yàlla nag, wala boog di leen ñaan ngeen may ma temps bu doy, bañ ma dagg. Bu ko defee yàgg naa fi trop
Léegi Moustapha, da ngay wax ñaata temps nga ko may pour mu xam balaa ma wax dagg nañ ko.
Cinq minutes, 5 minutes la ma may, bàyyi ma rek ma yeggale, maa ngi koy gis. Waaw, maanaam bu ma kenn dagg.
Boo génn boo deful xaajul mawdu bi kenn du la dagg incha allah.
Non, maanaam bon. Xam nga li wax yàgg na.
Boo génn sujet bi.
Ci julli la ñuy wax, bàyyi leen ma ñëw, xam naa fi ma jëm. Donc dañuy tàmbalee ci li nga xam ni moom la Aba développé lépp ci julli. Ñu ñëw nag di leeral li nga xam ni moom la Yàlla jàngale, di leen ko di ko dégtal ñu déglu ko bu baax. Kenn ku ci nekk bu ko neexee mën dem xoolal ko boppam. Donc fi may jiitoo, fi may njëkkee, yaakaar naa sax Aba moom jot na cee wax lu bari, mooy julli ci boppam yonent bi da ko indiwul, fi la ko fekk. Indi na ko ci Mariam, indi na ko ci Muusa, indi na ko ci Zakariya, indi na ko ci Ibrahim. Donc kon moom ci boppam xam na ni donc julli yonent bi fii la ko fekk. Loolu mooy première chose bi nga xam ne foofu laay tàmbalee. Deuxième chose bi nga xam ne aussi bëgg naa ko leeralaat mooy li muy wax ni yonent bi moo jàngale ruko, jàngale sujjóot ak li nga xam ne mooy julli. Comme ñoom ni ñu koy waxee, maanaam comme si que baat yooyu dafay nekkul woon arab, yonent bi moo ko indi, wala arab yi xamuñu woon luy ruko wala sujjóot, yonent bi moom moo ko indi. Donc ñiy déglu nag te yor xel lay waxal, maanaam njuumte mënul weesu nit wax ni Yàlla wax ni alxuraan bi ci làkk arab bu leer la ko wàcce, arab yi yonent bi ñëw judd ci ñoom, Yàlla tànn ko ci seen biir di ko wax yu muy làkk-làkk bi nga xam ne moom la nàmp ca ñoom. Ñu ne yonent bi dafa indi ab wax joo xam ne, wala boog dafa indi ay kàllama yoo xam ne loolu amul woon ci làkk ba, te loolu moom existé wul ci alxuraan. Alxuraan wax baat yi muy wax, baat yooyu arab yi ci boppam ñoo ko nàmpal yonent bi, Yàlla di ko wax yu moom muy wax ak ñoom alxuraan gu leer. Donc loolu njuumte la. Donc loolu nag moom mooy leeral nag li des ci démarche bi nga xam ne moom mooy julli. Ginnaaw bi nga xamee ne yonent bi fii la ko fekk, ginnaaw bi alxuraan tuddee baat yi nga xam ni comme moom ni mu ko waxee mooy li ñuy def ci julli, te lépp nag nekk ci biir alxuraan. Dafa am benn lu may souligner waat rek mu gën a leer, bu ko defee ñiy déglu mën a comprendre. Buñ demee ci alxuraan ba léegi, fii koo fi laaj ne ko ba xam njàpp jàngale nañ ko ci alxuraan, wala boog Yàlla fan la jàngalee njàpp ci alxuraan. Waa xaaral tuuti rek, may ma rek ma dem nag Moustapha.
Mais ñëw ci question yi Oustaz Ba laajte tamit nag ngay dem ci jàpp ku ne dama ci am na question ñu la posé tamit di nga ci ñëw xanaa. Day bañ sa temps bi jeex te doo ci ñëw.
Dafa am question yu Oustaz Aba posé, ñëpp dégg nañ question
Li ma bëgg a leeral benn, xaar tuuti rek, li ma bëgg a leeral benn bu ci nekk bu leeree man ama baax na ci man, parce que ñiy déglu ñoo ma si.
Non, mais non, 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 Pape Malick, dafa ndànk léegi. Xoolal, xam nga 1 minute 30 moo la dese, dafa ndànk rek, xaar, xaaral.
Waaw, garaawul, dinaa ci tontu.
Mun naa joxaat 2 minutes bu la neexee, mais damaa bëgg nag boo
bàyyi ma, yaa ngi yàq sama temps, bàyyi ma yeggale rek.
Non, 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 dafa ndànk, man maa joxoon temps, mun naa joxaat beneen temps bu ko ëpp, mais dañoo bëgg question yi Oustaz Aba laajte, ñëpp di ko dégg, mais nga ñëw ci.
Déglu ma ngir Yàlla, Moustapha, bul yàq sama
Mais est-ce que di nga ñëw? Mais Pape Malick tamit, xanaa da tamit dañ laa posé question, di nga ñëw ci question yi tamit nag, ngay dem ci jàpp ak yu kenn xamul.
Yeggale, bàyyil ma.
Mais di nga ñëw ci question yi, waaw wala déedéet?
Bàyyil ma yeggale, dinaa ñëw ci li ngay wax su ma mayee temps bi. Lépp Ma wax dinaa ci ñëw.
Waaw, kon baax na. Bismillah.
Bàyyi ma yeggale li may wax. Bàyyi ma yeggale wala bëggoo mu leer? Donc ma ñëw ci fi ma nekkoon ba léegi.
Yow kay Waxal rek.
Déglu leen rek, déglu leen rek. Waaw, yéen a fi indi seen débat, déglu leen. Wax ngeen lu Ok, léegi dama ne képp ku ñu laaj ne la Yàlla fan la jàngalee njàpp ci Alxuraan, di nga dem génnee verset bi nekk ci surat 5 verset 6, ci aaya 6 bi.
Yow kay, yow la ñuy déglu, waxal.
Te pourtant baatu jàpp doo ko gis ci Alxuraan. Damay ñëw nag ci julli laay ñëw, moo tax ma am fu ma ñëw ak yéen. Il faut que nit ñi nga bàyyiloo leen xel ci li ngay wax. Léegi nag moo tax Aba bi muy ñëw di laajte naan Yàlla fan la waxee booy julli da ngay def nii, da ngay def nii, foofu laa bëgg a ñëw. Mooy maanaam subtilité bi muy questionné, bi muy laajte. Yàlla ay jëf lay jàngale. Foofu laa bëgg a ñëw pour ngeen comprendre li may wax. Man ñi ci suuf ñooy sama cible, pas yéen, parce que yéen moom.
Waaw, xam nga temps bi ñu la mayoon jeex na. Pape Malick, dafa ndànk, Pape Malick, waaw, xaaral. Waaw, ok, bu la neexee nga noppi. Mbokk yi, bu leen seetloo, à chaque fois bu ñu yéegee, ñu leen da ngeen di tontu ci question yi pare soog a dem ci leen. Lii moo tax ñu koy def. Man nag bi yoon ma def exprès ni man ñoom lay faral, dama ko jox 5 minutes yoo xam te ne ni kenn du ko dagg. Ñu laaj la ay question yu leer naññ di xaar ci yow, nga ne boo demee ci aaye sangam, verset sangam, suñu borom wax na ko fa, nga bàyyi ko fa nan waaw julli fii lañ ko fekk. Mais ba mu waxee ba léegi, ban aay la leen fi jàngal, nan la leen fi ne? Te moom mii nee na ci Alxuraan lay dellu, ne bàyyi na ko fa, ma ngay dem ci jàpp ak soo demee ci jàpp dañuy indi ay, parce que dangaa lott ci tontu question yi. Pape Malick, li ñuy xaar ci yow mooy nga ni boo demee ci suuraat Baqara verset 17, bu boobaa ma dem jëli ko tafal la ko fii ci fii, ñëpp di ko siin. Li ñuy xaar ci yow mooy ay addila yu leer nañ ñi. Oustaz Ba, da ngay soxla kàddu gi wala ñu joxaat ko, ñu mayaat ko 2 minutes? Xëy na ndax 2 minutes dina tontu ci question yi.
Waaw, ma leeral la rek balaa nga koy joxaat kàddu gi. Xam nga caaxaan baaxul.
Ah, vraiment, man damaa jóg.
Bañ ma lañ laa jox mu doy man ma léegi waxuma, dama noppi di la déglu pour rek ngeen bañ a wax ne dañ ñee dagg. Moussa wax loolu leen naññ, boo deful xaarijal Maodo du la wax, du la jënti. Mu jox la 5 minutes nga wéri wéral ba léegi benn question tontu ko. Nee nga julli fii lañ ko fekk. Yow bu ñu fekkee julli, ñàkk fekk julli, yow la intéressé mooy fan la ko Yàlla jàngal ci Alxuraanu karim. Nee nga Alxuraan lañ Yàlla toppaloo, kon faw moom loo fu mën di fekk Alxuraan nga ko war a jëlee. Mu ngi noonu, Alxuraan nga ko war a jëlee. Kon la nga waroon def mooy formule julli bii ñuy def, fii la ko Yàlla jàngale ne lii mooy formule julli bi. Laaj naa ko ci xibla, fan la Yàlla waxe xibla pour julli la? Tontuwul, wiir wiiral. Fan la Yàlla wax ni kuy julli allahu akbar ngay commencé? Tontuwul, ndax amul tontu. Wallahi Mbàkke Saaxo bu yosu bu ko tontu. Mu wiir wiiral. Ma ne ko fan la Yàlla waxee ne julli nombre ñaar ñaar la, ban aaya la ko Yàlla jàngale? Ak booy jàng dem julli ngay jàng faat tekki saar? Tontuwul. Fan la Yàlla wax ni boo rukoowee da ngay wax subhaana rabbil azim, boo paree ci rukkoo balaa ngaa sujjóot da nga war a siggi wax allahu akbar? Tontuwul. Ba ni ma ba question yi jeex, ndax dañoo bëgg woon preuve rek ni ñëpp ne kii ngeen gis nii mooy numéro 2 Mbàkke Sakho. Lot na ci tontu question yi ba yowmal xayaam du ko mën a tontu. Boo ko joxaatoon minute day wiir wiiral rek, te bu neexee Moustapha mu jox la minute. Ñun lépp lu ñu wax dañuy indi argument wane loolu Mbàkke Sakho di delloo gaa yi dara newul ci Alxuraan, Yàlla waxu ci loolu. Kon du Mbàkke Sakho mooy jàngal Yàlla ñuy jullee, déedéet. Yàlla su boppam subhanahu wa taala du farataal julli ba pare bàyyi jaam bi di wan ne Yàlla nii la ñuy jullee, déedéet. Yàlla mooy lii mooy julli. Léegi nag li ñu soxla mooy fan la Yàlla waxee ni formule bii ngeen def ci wane ne vidéo Mbàkke Sakho mu jàngalee julli ni formule bii ñu fii la ko Yàlla jàngalee ni lii ngay def booy commencé julli, tekki lii, tekki lii, tekki lii, waxee ko nii, defee ko nii ba julli ko jeex. Loolu lañ soxla, loolu lañ soxla. Kon Moustapha, joxe lañ la kàddu gi incha allah.
Léegi mën naa ñëw 2 minutes yi nga ma bëgg a may rapidement.
Xam nga temps bi ngeen dul ma bi ngeen di maye dafa doyul ba nit ki mun fee développer.
Xaaral Moustapha ñëw pare mu xool ñaata minute La lay jox.
Waaw, bàyyi ma rek. Bul
Xaaral Moustapha ñëw mu xool ñaata minute la lay jox.
Non, Pape Malick.
Déet, xaaral, Oustaz, xaaral. Yow Pape Malle, yow yéen temps sax doo leen ko may, doo leen ñu may ñu yéeg seen live. Man maa la invité nga yéeg fii, ñu lay may temps. Kon bul ñëw fii naan temps yi ngeen may du doyal, du doy. Léegi dinaa may 3 minutes, ñu ngi lay déglu.
Waaw, mais balaa nga koo may 3 minutes, xaar même tuuti rek, al amin. Xam nga bu fekkente ne da nga ni maanaam julli fi lañ ko fekkoon, Yàlla xam nañ koor fi lañ ko fekkoon, julli fi lañ ko fekkoon, yooyu yëpp léegi ci ban livre la ñuy dellu fekk ko fa? Loolu duñ ci ñëw. Fan yi dama fekk duñ ko ci ñëw. Xam la moo tax la mu la ni la moo dox suñu diggante ñun ak yéen mooy yéen da ngeen taxaw ni bépp jaamu Yàlla bu ñuy def ci Alxuraan jii lañ koy jëlee. Kon li ñuy xaar ci yéen mooy bu ñu leen posé question ngeen ni bu leen demee ci ay sàngam, verset sàngam, Yàlla wax na fa buy julli na nga yëkkati see loxo wax allahu akbar, boo rukkoo da nga jàpp si om. Question yi simple et claire. Bu la neexee ñu joxaat la 3 minutes. Bu fekkente ne ñëw nga ci sujet bi complètement tontu question yi, incha allahu rabbi man maa lay dolli temps. Ala bi may ko 3 minutes, bu ñëwee ci sujet bi ma dolli ko temps bu soobee Yàlla. Waaw, loolu kay baax na.
Salaamaaleykum Moustapha, bëgg naa ci sànni lu ndaw rek balaa mu jël kàddu.
Bismillah bu Albani.
Bu ci jiitu mooy julli dañ ko fee fekk, nañ tànn julli yonent bu leen neex ñu détaillé ko ci Alxuraan. Benn julli ci julli ji fi jàlloon mënuñu ko détaillé. Te bu dee julli yonent Yàlla Muhammad mënut a détaillé, wax ñu julli yonent Yàlla Moussa wala julli yonent Yàlla Isa, bu ñu ko fekkee détaillé wax ñu naka lañ ko doon def, kenn mënu ko ci. Kon fi lañ ko fekkee rek, léegi bu ñu ko fekkee naka lañ koy def. Ba pare Alxuraan si kan la wàcc? Si yonent Yàlla Muhammad. Léegi ñeneen naka la ñuy jullee te Alxuraan te julli te Alxuraan wàccagul? Kon loolu wane na julli ñi ak julli ñi la bokkuñu, parce que Alxuraan si yonent bi la wàcc. Kon ñee mënuñu tere Alxuraan te wàccagul. Kon julli fi lañ ko fekk ak ñàkk ko fekk, loolu débat bi. Débat bi mooy nga wax ñu naka la ñuy jullee A ba Z ci Alxuraan. Bu dee ci Alxuraan rek ngay jëm, nga wax ñu naka la ñuy jullee ci Alxuraan, indi ñu ay yu leer ñu xam ne kon julli lépp Alxuraan détaillé na ko. Loolu lañ soxla. Bu ko détaillé rek nga ne détaillé.
Vraiment Loolu leer na nañ. Dafa naa ne may nañ la 5 minutes, 5 minutes moom def nga ci introduction. Léegi bu ñu la joxaatee 3 minutes, li ñuy xaar ci yow mooy incha allah rabbi nga ñëw. Bismillah.
Ok, donc damay ñëw rectifier waat un peu ci seen démarche. Maanaam da ngeen am question yu ngeen posé, du yéen yéenay laaj Yàlla ne ko lii laa bëgg.
Laaj ñu Yàlla, yow lañ ko laaj.
Waaw, non, bàyyi ma wax rek.
Ah, mais li ngay wax kenn non waxuñu loolu.
Mais bàyyi leen ma wax, da ngeen di wax yéen une heure de temps, nit ki may ko 3 minutes du ko dagg, mënul nekk. Bàyyi leen ma wax li ma bëgg a wax. Ah, xanaa bëgg leen mu leer wala ngeen ragal? Maanaam du yéen yéenay ñëw.
Waxal, yaa ngi perdre sa temps.
Waaw, bàyyi ma wax ngir Yàlla. Du yéen yéenay ñëw di wax Yàlla naan ko Yàlla nii nga ñuy jàngalee, Yàlla nu mu ko soobee noonu lay jàngalee. Da ngeen may déglu nag bu baax li may wax. Maam taxaw di wax ni Yàlla fan la waxee ni nii la ñuy defee, nii la ñuy defee. Damay jox exemple bu gën a gaaw parce que mooy leen ma temps bu doy. Ku nekk mën a dem surat 33 verset 5, surat 33 muy Ahzab verset 53. Yàlla fi muy wax ñi way yi gëm yi naan leen bu leen dugg ci kër yonent bi, maam di fa xaar lekk tànk parewul, maanaam ba ñu tànk parewul ñu woo leen. Maanaam léegi Yàlla ci boppam fa muy maam togg lekk, comme lekk bu ñuy préparé, fu ko yonent bi jàngalee doo ko gis. Maam loolu doo fekk Yàlla fu koy jàngalee. Xaar tuuti rek damay ñëw. Maam yéen li ngeen di laajte, on dirait que yéen li ne seen xel rek da ngeen koy laajte, parce que façon laaj bu ne laa lay dégg ngeen koy laaj. Da ngeen di déglu Alxuraan ni muy jàngale. Yonent bi dama ne la fii la fekk julli, kii di ma laaj naan ma ñoom nan lañ doon jullee, nan lañ doon jullee. Xaaral kay Yàlla dina ko wax ci Alxuraan. Maanaam ñoom ni ñu doon jullee, détails yi nga xam ne moom la ñuy jullee, loolu da koy fekk ci Alxuraan.
Non non bul dem ci kooku, ñëwal ci question yi Oustaz Aba laaj tamit.
Bàyyi rek, bàyyi ma
Mais yaa ngi perte de temps aussi Yow tamit sama waa ji ay laaj, bul dem ci Abul Albani.
bàyyi ma.
Oustaz Aba mooy diriger live bi, am na question bi la posé, ñëwal ci question yi.
Kii Moustapha, su fekkee da ngeen may bàyyi ma wax, ngeen bàyyi ma wax. Su fekkee bàyyiwu leen ma wax, ngeen wàccee ma moo gën.
Boobu ba léegi ñoo ngi lay bàyyi Wàcce wuñ la fi lañ la bàyyi ngay wax.
Mënu leen ma may ay 2 minutes, 3 minutes wax fi ay toj toj pendant une heure de temps, nit du wax ngeen koy dagg di ko dagg.
Ñu amoo la wax.
Mais lii la, bàyyi leen ma wax wala ñemewu leen li ngeen di def.
Waxal, waxal, waxal.
Ah.
Dinañ la bàyyi nga wax de.
Non, kon bul ma dagg, bàyyi ma wax.
Mais waxal.
Respectez-moi aussi, s'il vous plaît. Wala ngeen respecté sañu leen di déglu, ay 75 personnes ñoo fi nekk. Bàyyi leen ma wax.
Loolu yëpp garaaw, yow waxal. Ay waa ji la tee ngaa wax, sa temps baa ngi jeex.
Bul ma dagg, bul ma dagg.
Sa temps baa ngi jeex.
Na temps bi jeex, bul ma dagg. Soo bëggee mu leer, bul ma dagg. Su ngeen ma daggee looy wax? Ah.
Ubbil sa micro balaa nga naan gars yi ñëw tëj sa micro. Ubbil sa micro.
Non, man maa ko tëj. Da ngeen may bàyyi ba wax wala ngeen man ma wàcc dem ci leneen.
Mais kenn waxatul loo bëgg.
Lan la? Bul ma dagg, bàyyi ma wax. Lan la? Bàyyi ma wax rek, la ragal too yéen.
Waa la lii la booy wane ni lott na ci tontu question yi.
Non Non, da ngeen di chahuté quoi.
Subhanallah.
Y a plus de 75 personnes yu nekk ci live bi.
Yow la ñuy déglu ay y a plus de 10 000 personnes ak trois personnes ñoo ci am. Yow dañaa question ñu lay posé ñëw ci.
Waaw, da ngeen di déglu. Wax ngeen seen toj-toj pendant une heure de temps, mais déglu leen ma.
Mais doo wax.
Yéen mu leen ma may ma wax. Ah, respectez-moi aussi ah.
Tëjaat na micro am de. Lii de mooy du ma wax. Yow da ngay kaas pour ñu may la temps, ñu may nañ la temps nga wax 5 minutes, 2 minutes. Ah, léegi c'est lii de mooy mënuma ci dara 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 dara.
Non, xaaral ma wax la benn affaire. Man maa ngi fii, dew ma fenn, mais bu ngeen ma bàyyi ma wax, li ngeen wax yëpp mën naa leen a indil ay preuve.
Moustapha Moustapha xaaral Moustapha Moustapha
Li ngeen di wax yëpp mën naa ko bàyyi, mais da ngeen may bàyyi ma wax, kenn du ma dagg.
Pape Malle Mayaat naa la trois minutes mais ñëwal ci sujet bi.
Respecter les gens aussi quoi.
Pape Malle, ñëwal ci sujet bi incha allah.
Doy na waar, doy na waar, Cheikh Moustapha. Xam nga
Mayaat naa la trois minutes ñëwal ci sujet bi, yow la ñuy déglu.
Bu leen ma dagg, bàyyi leen ma wax. Li ngeen di bëgg ma di ko tontu, lu loolu laay tontu. Man li Yàlla jàngale loolu laay tontu. Ku bëgg jël, ku bëggul bàyyi, mais bàyyi leen ma wax. Yéen du yéen moo tax may wax. Aba Diop mii bokk nañ ay groupe ak yooyu, su doon wax kese am naa lu ma wax ak moom. Bàyyi leen ma wax pour ñuy déglu la, pas pour yéen.
Muy perte temps de.
Comprendre ngeen? Bàyyi leen ma wax, s'il vous plaît. Ok, donc fi ma nekkoon mooy julli, Yàlla daf koo jàngal ci alquran, mais pas comme yéen ni ngeen bëggee Yàlla jàngale ko. Du yow yaay taxaw na Yàlla nii nga may jàngale. Yàlla moom mooy jàngale nam ko soobee. Ma leen njàpp, turu njàpp doo ko fekk ci alquran, te bu ñu waxee njàpp da ngay dem surat 5 verset 6 fekk ko fa. Julli même chose, lépp lu ñuy def ci julli da ngay dem ma ne la aaya tel, loo ma ci laaj ma ne la aaya tel, boo demee fa nga koy fekk, surat tel, aaya tel. Donc noonu la demee ci julli, parce que julli fii la nekkoon. Lañ ciy def nag lu mu munti doon, preuve am da nga koy fekk ci alquran, te mun naa ci joxe ay exemple yu bari. Léegi ma ñëw ci première chose bi mu wax, muy dafa ñëw ne rakka yi nga xam ne moom la ñuy def ci julli, xaw ma loolu fa lañ koy fekk ci alquran. Lu tax ma indi ca njàpp la nag pour lii leer la, parce que li ñuy def ci njàpp la Yàlla di wax. Boo demee ci julli tam, boo demee surat 15 verset 87, la ñuy def ci julli la Yàlla di wax, muy alxuraan dañ cey jàng ak faatixa ba ak ñaar yi nga xam ne moom la ñuy baamu, muy taxaw, rukon, sujjóot. Te boo demee ci surat 16, surat Naxli, moom sax
Bagage yi moo ko réeroon, moo tax mu naan may leen ma, may leen ma, dinaa ñëw. Bagage yee ko réeroon, daf ko bindoon.
Léegi mbokk yi, boo leen yégetee nit ñi ba mu des benn benn panel modérateur yi, xaar xaar.
Léegi jàngal sóora 87 boobu, jàng ko, jàng ko, incha Allah ngay fan la fa Yàlla waxee faatee foofu.
Bàyyi leen bàyyi leen ko Oustaz Ousmane Oustaz Desoon na ko une minute, bàyyi leen ko mu yeggale rek.
Xaar xaar. Non, balaa boobu mbokk yi, modérateur yi, bu leen yégaletee ay nit ba mu des benn nit, bu leen ko yégal, parce que bàyyi leen man dinaa ko yégal. Bu desee benn panel rek, bu leen ko yégal incha Allah. Bisimilah, xaar ñu joxaat la sa une minute bi desoon, parce que bi ñuy wax une minute moo desoon, baa ma dagg ko jox la une minute comme ça nga àggale. Acca bisimilah. Pape Malick, mën nga commencer.
Ok, xam naa da nga ma bëgg a énervé quoi, mais garaawul. Léegi boo demee ba léegi surat 15, comme ni ma wax, verset 87, nga xam ne li Yàlla jàngale ci julli, maanaam la nga def ci julli la ca biir, loolu la la Yàlla di jàngal, nga xam ne moom mooy faatixa ga nga cay tari ak taxaw, rukon, sujjóot, ak li nga xam ne aussi mooy alxuraan yi ngay teg ca kaw faatixa ba, loolu la fa Yàlla jàngale. Donc boo demee ba léegi ci alxuraan, ma waxaat leen nag loo xam ne sax moo gën a yéeme, mooy ñiy wax ne yonent bi ci boppam moo leen jàngal julli, di weddi alxuraan ak li yonent bi doon jullee. Ba léegi boo demee ci surat 17, nga dem ci verset 110, Yàlla li muy tere yonent bi, nga xam ne moom la ñu digal ñun ci julli li ñuy def, nga xam ne na ngay teree ci boppam Yàlla da la koy wax, muy xe doo fa béral te doo fa yellu, te pourtant moom la ñuy jàngale fii di wax ne ci yonent bi lañ ko jëlee, te Yàlla da ko koo tere. Loolu beneen mbir la boo xam ne ci julli la nekk. Boo demee ca la ñuy tere ci alxuraan, comme souvent dañ koy laajte, bàyyi ma wax ngir Yàlla, loolu ma dagg waaye ah.
Léegi day mel day mel ni sa temps bi day mel ni sa temps bi jeex na. Non mais dafa nekk waaye référence yi ngay joxe, wax ma ko, ma di ko teg fii ñëpp di ko gis bokk. Ba léegi référence yi ngay joxe
May def temps bi may matul loolu, bàyyi ma wax li may wax man, après ngeen def lu leen neex. Ah, bàyyi ma wax waaye ngir
Non non non, référence yi référence yi ngay joxe foofu.
Non non mais Pape Malick, sa temps jeex na, xaaral tuuti yow tam.
Moustapha, affiché ko sootul Hijri yi aaya 87, mu génne ñu foofu Fatiha ak ay ñaari rak, mu génne ko foofu moom mu jàng mu jàng ko lépp.
Voilà, loolu laa koy laaj nii.
Xoolal.
Affiché ko. Loolu la wax sànq.
Soo bëggee ñu débat ci loolu, da nga may ma, soo bëggee ñu débat ci loolu, da ngeen ngeen may ma temps bu doy.
Affiché ko, affiché ko. Non, doo wax da nga affiché ñëpp gis ko wan ni ci ay tappale nga nekk ak manipulation.
Xoolal ni ngay bàyyee ngeen di wax wala ngeen di wax ba doyal, ngeen bàyyi ma may wax
Jël ko jël ko gros plan fi ma nekk nii, jël ko gros plan fi ma nekk nii, Moustapha.
Mi ngi nii.
Léegi Pape Malé, ñaata temps nga
Léegi liiral ci français yow Pape Malé, fan la Yàlla waxe fa Fatiha ak ñaari rak.
Léegi lii nii aay bi yaa ko fi indi comme référence.
Su fekkee da ngeen a bëgg débat, xaaral, waa xaaral rek, dama ne la su fekkee da ngeen a bëgg débat ci aaya bii, gis nga ni ngeen di toogee di wax ba mu neex leen, da ngeen di def ñaari écran, ngeen def écran bu mag nii taf aaya bi ak kenn ku ko soob ci yéen ñi muy Aba ku munti doon, ñu waxtaan ci aaya bi. Ci julli ngeen laajte, bëri na aaya ci ñëw. Bu dee nag bii moo leen ñor, da ngeen di def temps équitable, ku nekk am 5 minutes ak ku leen neex nag fii ci panel bi ñu débat ci, ma génneel ko ci li Yàlla di wax.
Yaa joxe bii.
Moom bu koy weddi du ci génne virgule, du ko ci weddi, te loolu defee naa fi ku munti doon nag bu dee ñeme nañ.
Waaw, Pape Malick, Pape Malick.
Ndeysaan.
Pape Malick, vraiment dañoo yem nag. Yow da ngaa waxoon temps, ma jox la temps ne bu ko kenn dagg, ñu jox ñu nga ñëwaat nga def sa introduction pare, ñu joxaat la temps, nga dugg nga dem nga ci jàpp, dem nga ci fii lañ ko fekk, lu ne def nga ko ci. Aay bii nii yow yaa wax, ma dem indi la ko, tegal la ko fii nii, parce que lii yaa indi say référence la. Léegi ñun bi li ma jaaxal, bu ñu ko liiree, li nga ca wax ak li fekk nekk ci aay bi gisuñu ko ci. Léegi nan nañu def ak sa wax ji nga wax ni référence bi bii mooy aaya bi, wala xad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al azim. Bañ demee ci xool, nous t'avons certes donné les sept versets que l'on répète, ainsi que le noble, le sublime, ainsi que le Coran sublime. Mais lii la ban rapport la am ak yow li nga joxe? Loolu lañ bëgg nga expliquer ñun ñi ñu ñëpp di xaar. Aaya bi yaa ko joxe, donc man li nga wax dama ko cee gisut. Moo tax ba ngay wax sànq ma la soo bëggee dama jox référence, ma la koy tafal fii.
Dem na, dem na.
Tafal nañ la fi référence, mais gis ma ko.
Dem na, dem na.
Fu mu dem? Ku ko wàccee?
Dafa daw, dafa daw comme toujours.
Daw rek.
Non, ñëwaat na, defaat na demande, defaat na demande, defaat na demande.
Dafa daw. Ah ok, kon jël ko, xëy na kon que réseau moo baaxul.
Voilà, mais bu ko kenn wàccee, modérateur yi, bu ko kenn wàccee, nañ ko bàyyi fii, bu ñëwee fii ñu jox ko temps muy wax, ndax moom mooy numéro bras droit Mbacké Sakho. Kon Pape Malé, yow yaa joxe référence aaya bi, indil nañ la ko, wax ñu lan nga ci jublu. Aaya baa ngi noonu, tafal nañ la ko.
Léegi xaaral Léegi may ma tuuti, Moustapha. Ci Coran seul indi fa sa ñaari première traduction, wàccal tuuti nga indil ma, xam nga deux yi nga njëkk indi, indil ma les deux yi nekk ci digg bi nga affiché ko fii, indil ma yeneen deux yi ne ci suuf nga affiché ma ko fii.
May naa la lépp, jël.
Su fekkee dëgg rek moo la ñor. Wax naa leen nag ne leen képp ko bëgg a débat ci aaya bii, ku ci am fit rek nga ñëw taxaw. Waxuma nag muy wax ay waxu boppam, na dem génneel ma téere yam gëm, mu ñëw ñu xool ba xam li may wax mooy dëgg wala li may wax mooy dëgg.
Yow xam-xam bii nga fiy jàng danga ko wër sànq boobu ba léegi ñu ngi lay laaj ngay wër wërloo boobu moom nga doon wëri, nga ñëw naan su ngeen ñemee yow.
Yow noppi, yow noppi, yow noppi rek yow.
Yéen ay pexe ngeen di teg rek. Yow bi nga nekkoon fii léegi di wër wër yëpp, xam-xam bi nga doon
Xool temps biñ la may, dañ la may temps ba mu doy. Dañ la may temps ba mu doy, waxoo fi dara dara. Question yi la posé dara nga ci
Waxul da doon wër li mu doon li mu doon wax la doon wëri, li mu doon wax la doon wëri. Loolu rek la.
Ñi déglu xam nañ li xew, ñi déglu xam nañ li xew, loolu du problème. Fii moom mun leen manipuler gars yi.
Defe naa li nga laaj indil naa la bay indil la ci suufu suuf pour wane ni vraiment li nga ma laaj indil naa la.
Non, man soxlaa ma loolu.
Loo soxla? Li nga ma laaj daa dem indil la ko di. Loo soxla kon? Yaa ma la wax.
Non, yow li ngay wax laa wax, yow li ngay wax laa wax, dama ne la soxlaawu ma ko. Man li ma soxla dina xam naa lu mu doon.
Ndax lii la wala du lii?
Waaye yow Pape Malé, léegi yow wax ma lan nga soxla, man ma indil la ko, comme ñi mënuñu la ko indil, lan nga soxla?
Bu nekkee du lii ne
Ma bàyyi ko rek nag, ba leen ko tontu, bu leen ko tontu.
Sama bopp Coran seul kay ñëpp am nañ ko. Mun naa ko
Waaw, lan nga soxla? Lan nga soxla? Yow rek la ñuy déglu, Pape Malé.
Dem na de, demati na de. Xam nga li waroon mooy mu jàng aaya bi lu xatal firi ko, wala xadd aatee naa ko nangam lay tekki, sabxan nangam lay tekki, minal masaani nangam lay tekki, wal quraan nangam lay tekki.
Fii la ma fii lay nekk di wiir wiir ak ñun, di lekk suñu temps, di wiir wiir ak ñun, mais di
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, maa ngi leen bu baax sax baax.
Waaw, Cheikh Mourtada, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen siyaare bu baax.
Li maanaam question bi nga ko njëkk a posé mooy penku bi nangu cee ñëw.
Xam naa ne
Ñëwut ci.
Waaw.
Xam naa ne fii ba suba di.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Seen Pape Malle mii. Da leen da leen wër loo ba sonn rek, waaye du leen mës a man ne du leen mës a tontu laa.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax.
Oustaz, man ne kii laa wax ba suba. Moom Mbàkke Saaxoog ñi mel ne moom ñëpp duñ leen mës a tontu ci laaj yi ngeen di laaj.
Waaw, te nee na ñiy déglu lay waxal, ñiy déglu xam nañ ne moom waxu fi dara di.
Wax dëgg Yàlla.
Dara, dara. Dara dara mun ta wax.
Sama invité bi Bu leen ma yàqal Moustapha, bu leen ma yàqal sama invité bi nag. Moom fi mu nekk dafa dem jëri mbir mi, mu ngi koy indi.
Daa dem kay.
Bàyyi nañ ko mu jeex tuuti, xëy na dina indi dara, bàyyi leen jàmbur.
Su jeexee ba sotti.
En attendant mu ñëw, Nañ jox micro bi, am na keneen ku nekk ci kaw. Imam, imam.
Waaw.
Imam, mun nga ñëw. Imam oustaz xaw ma lan.
Xam nañ ko de, xam nañ ko de, dañoo xam nañ ko de, dañ leen bëgg a weer rek, dañ leen bëgg a weer rek pour nit ñi xam.
Imam oustaz Ràcc, mun ngaa ubbi sa micro. Imam oustaz Ràcc, yaa ngi fi wala newu fi?
Ok, salaamaaleykum.
Waaw, bismillah.
Waaw.
Yaa ngi am jàmm? Waaw, dégg nga ay yi oustaz Aba di laajte wala déggoo ko?
Sant Yàlla bu baax. Dégg naa, ndax dégg naa ay Oustaz Aba di laajte.
Laaj Oustaz Aba di laajte, waaw, laaj mi laajte.
Waaw, man de nuyu naa, nuyuwaat naa yéen ñëpp.
Seet nañ la.
Man de maak Aba daanaka ñoo bokk gis-gis ci diine maanaam.
Ah, kon baax na.
Waaye mën nga maa may tuuti, bu dee mën nga maa may tuuti.
Ah, daanaka nag boo bokkee ak Aba gis-gis moom. Waaw, xanaa du Waaw, Pape Malle dama jëlee aayam ba pare.
Moustapha, est-ce que duñu jël Pape Malle nii nga xam ne dafa am lu mu bëgg a
Waaye dafa am rek lu ma bëggoon leeral wala lu ma bëgg sax laajte laa wax, comme que Aba ngi fi, wala ñu bàyyi Pape Malle eggal ba pare rek.
Waaw, nañ bàyyi ba kii mu àggale ba pare. Pape Malle, li nga doon laajte de indi def naa la grand écran.
Merci beaucoup. Xam nga Yàlla dafa wax ni wala laqad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan al azim, jox nañ la juróom-ñaar ak alquran gu màgg gi ci ay ñaar-ñaar. Boo demee ci traduction yi, yow comme yi nga indi woon sànq, moom mooy nous avons donné les sept paires et le Coran sublime. Traduction bi maanaam dafa wax ni jox nañ la juróom-ñaar yu ñuy yu ñaar ñaaral ak alxuraan gu màgg gi, te noonu laa ko firee. Moom mooy jox nañ la juróom-ñaar ak alxuraan gu màgg gi ci ay ñaar ñaar.
Déet tradition indi ñaar ñaaral.
Xaar tuuti rek, waa xaar rek tuuti rek, xaar tuuti ma eggale rek. Ñaari paire, paire mooy ñaar, moom mooy ñaar ñaar, moom mu leer. Léegi dafa am lu am solo lu ma bëgg a wax sànq. Sànq dafa am lu Aba wax ci teel début, mu ne ñun ñoo teg li nga xam ne moom mooy alxuraan yi, ñu ñoo ko seppi ci faarixa, ñoo ko seppi ci alxuraan. Dama bëgg a leeralaat loolu. Ñun dañuy seetantal.
Non, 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 xoolal, xoolal, gis nga Pape Malle, non, Pape Malle.
Bàyyi ma bàyyi ma yeggale. Bàyyil ma yeggale lu ngeen fi wax comme non.
Non, non, non.
Xaaral tuuti rek.
Du ma la bàyyi nga àggale parce que daa am question tamit boobu léegi ñoo ko fi posé.
Bàyyi ma wax. Bàyyil ma wax.
Non, bàyyi mu la nga, non, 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 bàyyi mu la nga wax nag, parce que il faut nous respecter. Munoo boobu ba léegi loolu laaj ñu fekk si la ci.
Respecté wu leen ma quoi. Bàyyi leen ma wax.
Non, yaa ñu respecté wul. C'est à toi de nous respecter.
Yow respecté woo ma, respecté woo ñuy déglu.
Da ngay déglu baax ñu Non, non, yow yaa respecté wul nit ñi boobu ba léegi.
Xanaa bëggoo mu leer.
Munoo fexe condition boo laajte ñu jox la ko.
Waaw, respecté woo ñuy déglu waaye ah.
Wuy ma, munoo fexe condition boo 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 laajte ñu indi la.
Déglu ngeen bàyyi ma wax. Yéen a ngi doon wax boobu ba léegi, bàyyi leen ma leeral nag yéen tamit, lan la nii looy.
Léegi Moustapha, léegi yow Pape Malle, lii yéen juróom-ñaari paire yi ñuy répété yooyu nga wax foofu.
Kan la? Bàyyi leen ma wax, su ma paree ngeen dajji ma sànni ma, wala da ngeen a ragal?
Fan lañ ko gis? Hmm?
Bàyyi leen ma wax, su ma paree ngeen dajji li may wax sànni, wala da ngeen a ragal? Lan ngeen ragal laa Une heure de temps, man bu ngeen ma may sax ma wax.
Waaw, non, xam nga da nga wax répété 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 la ñu soxla woon nga indi ko ci traduction bi nga indi nii, répété.
Xoolal ba Baam, lii dañoo bëgg mu duggaale ci enregistrement yi ay baat da ngeen ragal, da ngeen wax fi dara.
Bàyyi leen ma wax, bàyyi leen ma wax.
Terme terme yi utilisé ñoom.
Bàyyi leen ma wax.
Mais looy wax, ñëwal ci suñuy laaj.
Bàyyi leen ma yeggale.
Xam naa ne yàgg nga fi jël suñu temps te waxu fi dara, wax dëgg Yàlla.
Yéen a ngeen di ñëw wax une heure de temps, nit ki suy wax ngeen koy dagg naan ko non, yéen boobu ba léegi yaa ngi wax, mais da ngeen may dagg. Su ngeen may dagg nan laay waxee lu leer?
Waaw, yéen doo leen bàyyi kenn mu yéeg.
Bàyyi leen ma wax ngeen.
Yow Pape Malle, yéen doo leen bàyyi, doo leen ñu bàyyi ñu yéeg foofu.
Bàyyi leen ma wax.
Kon yow, déedéet, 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 da ngay déglu nag, da ngay déglu.
Non, yéen li ngeen wax ay ñombe xam nga la Da ngeen wax ay ñombe yi te
Non, yéen bu
Mënu koo firi
bëggu leen ku mu leer.
ñu ñëwee seen live, déglu ma, déglu ma, bu ñu ñëwee seen live doo leen ñu bàyyi ñu yéeg.
Mënu koo firi de.
Xaaral rek mbokk, doo leen ñu bàyyi ñu yéeg.
Waaw.
Yow nga ñëw fii, dañ lay may temps di la bàyyi nga yéeg, te ñun bu ñu ñëwee seen live doo leen ñu may Zéro zéro temps.
Yéen am yéen amu leen réponse. Man damay ñëw di répondre. Yéen amu leen réponse, yéen ay question rek ngeen am, mais bàyyi leen ma wax.
Waaw, mais booy répondre aussi da ngay répondre lu logique tuuti.
Yéen yéen posé seen question, mais bàyyi leen ñu répondre.
Kii de fi muy mujjee daw lay mujjee, daw lay mujjee.
Posé ngeen
Mbokk yi, boobu léegi yéen a ngi dégg.
Question une heure de temps, man ma war a répondre, mun leen ma may sax 30 minutes. Te yéen posé ngeen question lépp une heure de temps.
Mais répondre lu leer.
Yéen ñi posé question Question koo gën a yomb, bàyyi leen ma ma répondre.
30 30 mille fan?
Bàyyi leen ma répondre.
30 mille yow da ngay si émission 30 000 pour lan?
Boobu léegi yaa ngi wax te tontu dara.
Ba Aba Diop, noppi leen ma répondre. Ah, bàyyi leen ma yeggale.
Yow répondre fi yow boobu ba léegi yaa ngi fi tontu woo dara.
Bàyyi leen ma Ñi ci suuf sax ñu ngi leen di laaj. Ñi ci suuf ne leen ngeen bàyyi ma wax.
Ñaata minutes du ñu si émission bi yëpp nag nekk ci yow, waxoo fi lu leer, ñuy perdre suñu temps ci yow.
Ngeen bàyyi ma, da ngeen may dagg. Da ngeen may dagg moo tax.
Damay la.
Nu muy leeree, da ngeen may dagg. Bàyyi leen ma wax.
Yow ñu may la fi cinq mille mu jeex.
Loolu ragal, bàyyi leen ma wax.
Ñu may la 3000 nga la dagg.
Ragal, bàyyi leen ma wax. Bàyyi leen ma wax, bàyyi leen ma wax,
Am nga 3 minutes, am nga 3 minutes.
Ngeen ragal, bàyyi leen ma wax.
Am nga Yaa ngi wax boobu léegi, am nga 3 minutes, sa temps baa ngi dem.
Bu ngeen yoroon dëgg du ngeen ragal. Yéen ñëpp a ngi fi, man kese maa fi nekk. Boobu ba léegi yéen a ngi wàcc.
Du yow kese de, am na ñeneen ñu fi nekk.
Lan la lu ngeen ragal?
Am nga 3 minutes, sa temps moo ngi dem.
Bàyyi leen ma wax, bàyyi leen ma wax. Un point trait, bàyyi leen ma wax wala ngeen wàccee ma, yéen a nga xam ne bàyyi leen ma wax.
Saa damay dàkk sànni fi mu ne Nag Moustapha, bàyyi ko mu wax.
Bàyyi leen ma wax.
Waxal.
May ko 3 minutes, bàyyi leen mu wax, bàyyi leen mu wax.
Bàyyi leen ma wax. Bàyyi leen ma wax.
Léegi Pape Malick, xaaral.
Waxal, waxal,
Pape Malick, xaaral, waa xaaral, xaaral. Pape Malick, xaaral, léegi nañ la mayaat 3 minutes. Ah Moustapha, mayaat ko 3 minutes.
3 minutes ak yooyu, man bàyyi leen ma wax li mu bëgg a wax rek. Da ngeen ne sànq Aba Diop dafa ñëw di wax.
Dañ lay may temps parce que boobu la yaa fi nekk di wax jëmale suba.
Waa xaaral. Aaya bi, non, xaaral rek, aaya bi di ngeen cee taxaw, bàyyi leen ma wax ko mu leer. Da ngeen a taxaw ne ñun ñoo koy firi suñu firi bopp ak kenn xamul. Damay ñëw ci lu nekk ma wax ci ba mu leer. Yàqamtiwuma li may def. Heure bu ngeen ma wàccee amul problème, dañuy waxaat feneen. Vidéo yaa ngi ci internet bi, nit ñi ñuy déglu. Dama ne aaya bii, xaaral ma yeggale. Yéene ne aaya bi fa la ci Yàlla waxee ni maanaam wala qad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan al azim. Fatiha bi ñu génnee ci alquran ji, loolu ngeen di laajte. Dama ne la ñun alquran dañ koy settantal, téere bi Yàlla bi dañ koy settantal. Boo demee ci alquran, boo demee sootul Baqara, nga dem, Yàlla dafa wax ni alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Yàlla fu mu tuddee zalikal kitaab, lu muy ciy teg hudan lil muttaqin, moom mooy ginde gi ñeel ñan? Mooy ñi nga xam ne dañoo sellal téere bi ci boppam, ndax alquran ja ca nekk ak fatiha bi nga xam ne moom moo ca nekk. Te loolu naa indi différence bi nag, lu tax loolu Yàlla di ko wax, ndax ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo fatiha bi, fatiha mooy lu ne ci alquran. Parce que sànq maa ngi dégg mu koy wax naan juróom-ñaari, non, sootul maawun sax juróom-ñaar la. Déedéet, bokkuñu. Boo demee ci fatiha ak yeneen saar yi nga xam ne ñoo ne ci alquran, alquran Yàlla day ñëw di nettali, di xuppe, wala muy digle, wala muy digle di tere, wala muy yu mel noonu. Waaye boo demee ci fatiha, jaam bi ci boppam moom mooy wax ak boroomam. Fatiha ba mu daj, Yàlla yow yaay taxaw, jaam bi ñi nga xam ne ñoom ñoo sellal jëm ci seen borom, ñoom ñooy taxaw di jàkkaarloog seen borom, di ko ñaan, di wax ak moom. Loolu direct la fatiha. Te loolu nag damay ñëw indi beneen aaya buy leeral loolu. Loolu moo tax boo ñëwee fële, Yàlla buy tudd téere bi nga xam ne fatiha ba da cay bokk, dafa ne ca biir, mu lay wax hudan lil muttaqin. Mais boo demee fële ci suratul Baqara ba léegi, yaakaar naa mooy verset 187 fi muy wax ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, quran la ciy teg daf la hudan linnaas. Donc Yàlla su ñëwee fii di wax ni wala qad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan al azim, ngay jéem a naan non, sab'an boobu nekkul fatiha. Déedéet. Ba pare Yàlla daan lu tax ngay wax ne Yàlla dafay tuddaat wal qur'an? Déedéet, parce que Yàlla ci boppam ci biir téere bi, ku koy settantel dina gis différence boobu. Ndax buy wax ci téere bi di wax kitaab, day wax hudan linnaas, hudan lil muttaqin. Booy wax lële ca alquran, day wax hudan linnaas, parce que alquran jooju moom mooy xuppee, moom mooy bégle, moom mooy def yu mel noonu, ba nit ki mën a ñëw nag léegi nag daal di dellu ca la nga xam ne moom la ko Yàlla digal di ko jëfe. Bu ko defee muy taxaw di wax ak boromam. Loolu moo tax nag Yàlla buy utiliser moom kitaab boobu day leer ci ñi nga xam ne ñoom ñooy settantel téere bi Yàlla. Pour mu simple. Donc ñiy laajte naan aaya boobu Yàlla fan la ci tuddee fatiha, juróom-ñaar yooyu noonu mooy fatiha boobu. Te loolu ñoom kenn mënu ko cee dindi. Ca lañ gëm, buñ ca demoon, buñ ko tegee fii, ñoom ca boppam loolu la ñuy wax. Keneen ku ci wax leneen waxu boppam lay wax. Ñoom ñii nag defee naa leen, kenn ku ci wax leneen waxu boppam lay wax.
Kii de Assane Mbaye ko mën taftraat.
Waa bàyyi rek, bàyyi may gale. Aaya bi ci boppam may wax nii, ñoom ñii kenn du ko ci xoolal.
Kii si ngeen andi woon Assane Mbaye.
Bàyyi ma wax. Aaya bi ci boppam, ñoom ñi ci boppam, ñoom ñii di wax, kenn du fi indi benn, du kenn du fi indi maanaam fu ko seen borom xam-xam yi tafsiré.
Xam ne sa temps bi jeex.
Duñ ko indi seen borom xam-xam yi duñ indi ko tafsiré. Léegi nag ma ñëw ci beneen mbir.
Sa temps bi jeex na. Waaw Oustaz Abba, yaa war a ñëw, mais balaa nga ñëw, mbokk yi, dama bëgg ngeen xam ni boobu ba léegi vraiment nag ñun ñoo ngi def effort yu bëri bëri. Effort yi ñu def mooy may nañ ko temps, ñoo ngi plier ci lépp lu muy def, def wax def wax liggéeyu ko, waaye teewul ñoo ko ci Léegi Oustaz Abba, dañ lay bàyyi ñu ñëw ci ngóor si li mu doon wax.
Thank you.
Ñëpp dégg nañ ni question ci
Waaw. Gis nga sama safa. Xam nga déjà lii day wane rek nii, wax dëgg Yàlla li doy waar la, ndax moom mooy numéro 2 Mbacke Sakho ko ñu topp ci moom taxul ñuy wax. Ñu laaj koy question, mooy penku bi nangu wu cee ñëw. Booy commencé jiitu allahu akbar, nangu wu cee ñëw. Jàng Faatiha, saar bu mu indi, ay boobu mu indi, wala xad aataynaaka sab'an min al masani wal qur'aan al azim. Léegi ñoom ñee nañu alquran mooy firi boppam, ku tafsir da ngaa weddi Yàlla. Kon ana sa dalil ni sab a boobu mooy Fatiha? Fan la ko Yàlla waxee?
Ban aaya la Yàlla wax ni sab a mooy Fatiha? Kon foofu nga indi preuve ni Yàlla moo ni sab a mooy Fatiha, mais du yaay def sa jàngatu bopp yow. Kon boobaa de alxuraan leerul, sa jàngatu bopp yow moo la leeralal loolu, mais du alxuraan moo leer. Te loolu ngeen di wax guddeeg bëccëg ni tafsir mooy da ngeen di waxu Yàlla leerul. Yàlla naka lay waxee juróom-ñaar? Ndax Yàlla dafa xamul baatu Fatiha ba mu wax juróom-ñaar? Kon di ko waxee yéen. Kon ana sa dalil ni juróom-ñaar yooyu mooy Fatiha? Loolu lañ soxla ci alxuraanu karim. Nga dem indi wax ay waxi caaxaan ni Yàlla bu ne alkitab hudan lil muttaqina da cee dugal Fatiha, boo ci génnee Fatiha bi juróom-ñaari hudan alxuraan hudan lin naasi lay wax. Fan la ko Yàlla waxee? Ban aaya? Ban aaya la Yàlla wax ni bu ci Fatiha duggee mooy hudan lil muttaqin kitaab bi, bu ci Fatiha génnee mooy hudan lin naas? Ban aaya la Yàlla waxee sa firi bii nga firi nii? Ñun preuve lañ soxla. Firi boo firi da nga indi fan la Yàlla waxee ne bu ci dugalee Fatiha mooy hudan lin naas, bu ci génnee Fatiha mooy hudan lil muttaqin, bu ci génnee Fatiha mooy hudan lin naas. Mooy lii day war ni ñàkk jàng la. Mooy Yàlla bu ne zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin, njub la ngir ña ragal Yàlla. Mu ñëwaat ci aay bee mu ne saxu ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas. Dafa am lu ñuy wax hidayatul tawfiq, am lu ñuy wax hidayatul irsaad wa tibyaan. Mooy Yàlla bu nee hudan lil muttaqin, alquran lay wax naan njub la ngir ñi ragal Yàlla, mooy ki nga xam ne Yàlla dëppale na ko ak njub mu gis ci jaar ci. Waaye Yàlla bu nee hudan linnaasi mooy njub la ngir nit ñi, mooy hidayatul irsaad wa tibyaan, mooy alquran day ñëw wan ne lii mooy dëgg, lii mooy caaxaan. Yàlla wax comme li Yàlla wax ne inna hadaynaahu sabila imma saakiran wa imma kafura. Man Yàlla wan naa la ñaari yoon, bu baax ak bu bon, nga choisir ko, ñëw leeral na la. Kon ki lay tegtal yoonu marché ni la boo jàddee nii jàddi def nii gis marché bi, kooku gindi na la. Mu des nag yow di nga fa jaar. Kon tegtal boobu la mooy hudan lin naas ci misaal. Boo fa jaaree nag ba yegg marché mooy hudan lil muttaqin. Kon ñi ragal Yàlla nangu nañ cee jaar, ko alxuraan njub la ngir ñoom, jàng jaar nañ ci, mooy hidaayatu tawfiq. Mais ñi nga xam ne nag moom même nanguñ cee jaar, am nañu hudan lin naas, mooy leer nañu ni dëgg caaxaan. Loolu Yàlla dafa indi ay bari mel noonu ci alxuraanu karim. Yàlla wax yonent bi ni ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasa. Yow munoo gindi ku la neex, Yàlla mooy gindi ku ko neex. Mais Yàlla waxa benn ay ni ko wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim, yow da ngay ginde jëme ci yoon bu jubbi bee, mënoo gindi kenn bi da ngay ginde. Kon ban gin la Yàlla dàq ak ban gin la saxal? Mooy yonent bi mënta gindi bi foo nga gëm.
Aaya bi ñu doon wax, yéen a ngi wiiri rek aba Aaya bi nga firi.
Yonent bi foo nga gëm. Dama laa dégg ngay wax de, gis nga li ma wax ne
Débat yéen mun leen ko, da ngeen wiiri wiiri. Ñëwal ci aaya bi ñu débat ko mu jeex.
Ñëwal ci aaya
Respecté leen nit ñi aussi, ñun ñëpp loolu la ñuy xaar.
Pape Malle.
Dégg wax na
Pape Malle nag déglul quoi, déglul nag Pape Malle.
Julli ngeen ñëwoon.
Li ma wax ni gis nga amuñu argument.
Nga ñëw.
Amuñu argument.
Garaawul, bàyyi mu wàcc, bàyyi leen seen parrain yéen.
Bàyyi nga daw, dawal, dawal, xam nañ ko ci yow mii noonu. Dawal rek.
Déet, déet waay Pape Malle.
Da ngay daw, dawal rek.
Ma def noonu.
Julli ngeen wax.
Lii sabotage la, li may leeral la ba coupé.
Xaaral, xaaral oustaz.
Leen dara.
Sabotage la. Moustapha, tëjal micro bi, li may leeral la boo coupé. Alamine, li may leeral la ba nga dagg.
Su may def lii ngeen bañ, man su may def lii ngeen bañ ba pare moom mu lay
Def def ngeen bañ, daw dawal.
Waaye respecté leen nit ñi waaye.
Buntu daw lay wut.
Respecté leen nit ñi quoi.
Mooy li may wax lu leer naññ la. Kon Yàlla bu mu dàqal yonent bi mooy hidaayatu tawfiq, waaye ba mu saxalal yonent bi mooy hidayatul irsaad wa tibyaan. Kon loolu la Yàlla wax ci alxuraan hudan linnaasi, loolu la Yàlla wax ci hudan lil muttaqin. Waaye Yàlla waxul ne boo ci dugalee Faatiya, boo ci génnee Faatiya, boo ci nanga, loolu fan la ko Yàlla wax? Loolu sarab bopp la yow, mais Yàlla waxulu ko. Kon Yàlla bu ne wala xad aataynaaka, jox naa la sab an juróom-ñaar. Léegi kan ma ñu wax juróom-ñaari Faatiya la? Minal masaani yu ñuy baamu. Léegi kan ma wax juróom-ñaari Faatiya la? Loolu faw yonent bi Yàlla yónni woon tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim moo ñu wax ne juróom-ñaari Faatiya la. Bu loolu duñu xam ne Faatiya la. Kon loolu mooy lu wér. Kon de un mooy liñ soxla woon mooy nga am indi preuve ni julli ñaari raaka la, amoo preuve julli ñaari raaka la. Li ñu soxla woon mooy fan la Yàlla wax ni booy julli da ngay jàng Faatiha teg ci saar, amoo preuve loolu ci alxuraanu karim. Li ñu soxla woon mooy fu Yàlla wax ni booy julli da ngay jublu penku, amoo preuve loolu ci alxuraanu karim. Li ñu soxla woon mooy fu Yàlla wax ni booy julli baatu allahu akbar ngay commencé, amoo preuve loolu ci alxuraanu karim. Li ñu soxla woon mooy nga indi fi Yàlla waxee ni booy julli boo téyee sa oom subhaana bil azim ngay wax, amoo preuve loolu ci alxuraanu karim.
Li soxla mooy booy julli fa la Yàlla waxee boo su jotee soo rawee àlla ngay wax, amoo preuve loolu ci alxuraanu karim. Nga ñëw fi wiiri fu ne, dugg nga fi nangam, dugg fi nangam, indi fi nangam, indi fi nangam, dem ñu xaar la may la nga indi affiché. Mais aaye boobu la yéen li ngeen waxoon mu leer nañ, alxuraan mooy firi boppam. Képp ko tafsir da ngaa weddi Yàlla. Kon nag alxuraan mooy firi boppam, da ngay indi fan la Yàlla waxee ni sat amooy fatiha. Boo ko indiwul tafsir nga waxal nga Yàlla, Yàlla waxul ci alxuraanu karim. Incha Allah, c'est Moustapha.
Ok, jërëjëf Oustaz Aba.